Déedéet, suuf du Yàlla, asamaan du Yàlla, géej du Yàlla, loolu mbindum Yàlla la. Ana Yàlla aji bind gi? Yàlla dañ koy gis. Billahi wallahi wa taala, barki alquranu karim, ci armeer la ñu nekk, Yàlla dañ koy gis. Te ku gisut Yàlla boo dee sawara nga jëm. Yàlla dañ koy xam. Te ku xamut Yàlla boo dee sawara nga jëm. Yàlla dañ ciy àgg, te ku àggut ci Yàlla boo dee sawara nga jëm. Julli munta dugal jaam ajana, koor munta dugal jaam ajana, natt aska munta dugal jaam ajana, ndax njëlbeenu islam julli sosu ko, koor sosu ko, natt aska sosu ko. Lan moo ko sos? Tawhid.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk mi de xam naa yaakaar dafa daanu jël quoi. Su dee ku gisut Yàlla moom, soo dee dangay dem sawara. Xam naa sawara dina fees dell moom. Waaw, su dee ku gisut Yàlla soo dee di nga dem sawara moom. Sawara moom xam naa ñii dem àjjana dina néew de kon.
Waaw, kii moom foog naa dañ ko war a yóbbu dalal xel. Kii moom foog naa ne dalal xel am na fa bërëb bu yaatu. Waaw, maxluq bi moom te bëri na ci ay morom nag. Foog naa ne dalal xel moom am na fa bërëb bu yaatu. Waaw, Yàlla dañ koy gis ak di rappi rappi te di tëll gi jaru ko fi. Di ay daawaa rek la, ay woote woo rek la. Waaw, sunu borom nag moom sa sallam moo ne innakum lan taraw rabbakum fi dunya, ci àdduna doon fi gis seen borom mukk. Ñun waxu yonent bi alayhi salaam doy nañu. Moo tax ma ne leen al mutasawifa doy loowuñ yonent bi alayhi salaam, dañ koy mbubboo nag, aka ñoo ko mbubboo, aka ñoo ko mën a tagg. Waaye bu desee lu topp ak doyloo ay ndigalam, doyloo ay tereem di ko bàyyi, loolu lañ koo sori. Loolu rek mooy seen problème. Mbir mi nag bu ci làmmiñ ak bëgg, ñëpp a bëgg, waaye lan mooy wane bëgg? Fa foofu nag la nit ñi gaa yi di rawante, wala gaa yi di rawante. Kii nag moom li muy wax ma ay naq sa bandan kese la, dara wéru ci. Waaw.
Kii moom daanaka mën naa ne waxi dof lay wax. Waaw, comme ndax soo xoolee ci jeexantalu wax ji dane lislaam li ka commencement bu mooy tawxiid. Loolu moom lu wér la, tawxiid moom mooy lépp moom. Waaye tawxiid tamit képp ku nga xam ne am nga tawxiid moom mënoo bàyyi julli, mënoo bàyyi woor moom. Waaw, ku am tawxiid moom tawxiid ak yooyu dañuy ànd. Moo tax soo xoolee wax ja ba ci biir daanaka waxi dof la daal, waxi dof. Ak ko nga xam ne tamit bëgg na, mën naa am dafa bëgg fii occasion, ginnaaw nit ñi daje nañ fi moom, jéem fi am occasion boo xam ne di nga taalibe dinañ gën a yokk.
Benn pereb salaatul fatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn pereb salaatul fatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool. Neex naa dégg, jërul sa compliqué.
Imaamu Saali bi wax ko ne ku ma gis dem aljana, ku gis ku ma gis dem aljana, ba muy juróom benn nit. Tënkuñ ko ci benn bis, du benn weer, du benn at. Seex na Tijaani kenn nit la wax te ñaari fan la ko tënk. Bi Seex ne nit mën naa jaamu Yàlla, Yàlla sédd ma ci sédd ci samay taalibe. Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi arash. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind aadama lu ma 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey. Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola. Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ci suuf soosa la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo am njaboot, fekk mi nga xam am na geneen njaboot ca foofa ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko. Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la, lu rëy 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 la moom salaatul fatihi. Te boo jàng salaatul fatiha ñoom ñoo ngi tamit lañ jàng salaatul fatiha lépp ca mbindeef yooya ak xadara booba ngi nekkee dañ koy ful jox la ko yow.
Te foofa yaatuwaayam ba Cheikh nee na buñ jëloon xaras ak kursiyoog mulkoog malakoot ak jabaroot ak lépp taxañ ko sànni ko foofa, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kerte ndeng bi, te lépp Yàlla nga ko fekk feesal ay mbindeef yu fa nekk yoo xam ne dara du seen liggéey jàng salaatul fatiha. Kon nga xam ne kon yow ngay boo jàngee salaatul fatiha ñi jox la lu toll ni lañ jàng salaatul fatiha mu fekk si la, kenn xamul yool ba nam toll. Mu bokk ci ngëneelal salaatul fatiha yi, moom salaatul fatiha boo ko jàngee ba noppi moom day continuer jàng boppam. Bu ko defee nag buy continuer jàng boppam, xaraf yi nekk ci salaatul fatiha yépp dañuy jur te dana jur lu mat 100 xaraf, 100 xaraf ak juróom-ñett moo nekk salaatul fatiha. Yow nag bu fekkee da nga koo jàng moom day continuer jàng boppam, xaraf wu nekk dafay jur ay malaaka. Su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng nga jàng salaatul fatiha mu jur lu mat 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett, ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la. Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yëpp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha. Te xam na ci malaaka yow, malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la xam, ñii million, ñii milliard, ñii 70,000. Kon loolu li ngay xam ci yool kenn xamu ni mu toll. Bi ki tegu tamit salaatul fatiha yi boo ko jàngee wenn yoon 600 lay tolloo, 600,000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatiha, noonu la leen xëppee ci ful ci malaaka yeeg jinne yeeg yeneen yee ci xaju. Nga jàng ko ñaareelu yoon, ñaareelu ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600,000. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona, demeet noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Salaamaaleykum mbokk yi, noo ngeen di ziar mbaa yéen jàmm, alhamdulilah. Hady Niass lu mu wax garaaw ne fen rek lay def, moo dàq fen ñëpp, mu yàq Sénégal. Ak waa ji taxaw si armée yi di wax ñii ay dajjaal, xam nga dajjaal noo gën a yées dajjaal. Wallahi lazim Sénégal réew ma ndax jar na non, day na waar, day na waar, day na waar, ay kàcc ka doo fa nekk. Sama maam sama baay di ko sos loo xam ne amuñu si benn xujja, la hawla wala hawla. Ñii billaay ku yeen topp dina yàq si àdduna, yàq si àllaaxira, parce que dañuy tas sa yaakaar. Yal na Yàlla ma seen fitna ak mboolem jullit.
Wallahi mbokk yi lu nga dëggal, wallahi moom di tas yaakaar wallahi. Fa ñii ni wallahi Yàlla ma anzalallahu biha sultaan, Yàlla wàcce si benn, Yàlla ma anzalallahu biha sultaan, ma anzalallahu biha sultaan, Yàlla wàcce si benn lay, benn lay Yàlla wàcce si lu ñu wax nii, Yàlla wàcce si benn lay. Te qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, ba nga indi lay ba qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, ba indi lay, leen indee lay si diine bi duñ ko mën a indi. Kon si ñoom ñii ay caan kese la, ñii ku la topp suñu sànk la. Waaw, Ada Niass mu ngi woon dàq na ñu dàq kàcc Sénégal, ñu dàq fen Sénégal si la bokk, ak ñu mel nii comme moom kàcceer gi la ñuy fen rek. Yàlla Yàlla jubal ne rek ñii ñu kàcceer yàq diin Yàlla, ñu yàq si diin Yàlla kenn mënu kaa xam. Billaay mbokk yi loolu nekk yoo ñi bu ku leen siiwru ku leen xam rek sori leen.